Mais kii du ma wuyu quoi. Booy bi woo naa ko ba sonn, mënuma ko jot quoi. Lii est-ce que dëgg la sax?
Eh fils, lépp cool ah. Eh fils.
Oui, naka Nice ah.
Naka waa Lépp cool.
Ça va.
Naka dóor yi?
Mais toogal baay.
Bàyyi bàyyi.
Ci Toogal, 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 toogal.
Non, teel na bàyyi ma. Ah. Naka mu ne?
Ça va.
Lépp jàmm quoi.
Sant Yàlla bu baax.
Fils ba ana zëm bi ngeen?
Waaw, zëm ban man sama benn boy laa doon woo, mais mënuma ko jot baay.
Bàyyi li ngay teg.
Non, booy jigéen ñi moom muy loolu.
Waaye gis nga booy, dëkk bi dafa tàng ngeen.
Waaye wax nga dëgg de.
Billaahi doom nan ngay def billaahi.
Waaw.
Mais lépp àjjana quoi.
Nice, nice.
Booy fan yi booy dëkk bi dëgër na booy.
Waaye gis nga de baay, même sama côté sax muy loolu quoi.
Bàyyi li ngay teg.
Billaahi.
Non.
Mais Yàlla baax na.
Mooy mais bu loolu dara temps yi am naa solution quoi booy fils. Mais est-ce que duñu ubbi benn projet boo xamante ne mën nañ si gis suñu bopp quoi?
Ah, mën na nekk ah.
Maa de ce fait booy bu fekkee dañuy jaay café sax booy fils ñu mën a am dara quoi.
Ah, mën na nekk Mën na nekk quoi.
Booy connexion sa booy amatuma ko. Paa bi moom ma res lépp booy te xam nga ne loolu bàyyi metti na.
Non, du yoon ah, du yoon aussi.
Billaahi wallaahi.
Mais dara lu ñuy def.
Non, xam nga rek booy xool li ma la wax nii, xoolal nañ ko teg si taaw bi rek booy jëm kaa liggéey quoi moom.
Loolu nga gis quoi.
Billaahi.
Ah.
Parce que instant yi doo xam fi ngay dem booy.
Ah, lu baax la de baay, lu baax la aussi.
C'est ça quoi.
Mais su ma sañoon daal, boo mënee wut job aussi da ngay wut job quoi.
Non, foog ma booy am na benn gars ma doon contacter sax la fois passée quoi, mu ne ma dina ma jël menee ba quoi.
Ah, mën na nekk ah.
Xam nga puisque booy da ngay am bac ba pare gars yi ngay sauver quoi.
Waaye man moom muy loolu et lii laa yaakaar te affaire yi moom yaa ma gën a xam quoi.
C'est ça quoi. Billaahi da ngay am bac ba pare gars yi mu loolu doo xam fan ngay dem, mais mieux vaut que bàyyi xam nga dimbali mère yi tuuti quoi. Benn meneen ba ci affaire yooyu noonu.
Man daal loolu laay mujjee def quoi, mais j'espère ngay dajale diplôme yi daal.
Non, Billaahi non, solution la quoi.
dina fi am dara muy loolu quoi.
Xoolal ba waa ji, xoolal bu soxlee ñaari menee ba booy na jël la ñu dem quoi.
Waaw, mën na nekk.
Parce que instant yii moom mooy loolu billaahi.
Ok.
Booy est-ce que du ma ñëw daw bàyyi?
Booy teel na de baay.
Non booy xam nga rek booy moom ma envoyé message quoi, mu ne naa ko woo.
Mais dara, ça fait l'occasion quoi, ngoon maa nga jaar ñu jaar kii gaale ñu quoi. Sama cool boy la quoi boy moom.
Ah bon?
Mais yàgguñu xamante quoi, mais aussi sama cool boy la.
Non, amul benn problème, amul benn problème.
Su ma jaaree après moom day sama.
Ok, ñoo far, ñoo far.
Mais mënoon nga toog de baay, mënoon nga toog.
Non, bàyyi ma daw rek, xam nga paa moom damaa bañ mu xëy quoi.
Ah ok.
Mu loolu ma lijjanti téeméer quoi si moom mooy loolu. Yaa ma gën a xam.
Waaw, lu baax la.
Waaye dara fils.
Mënoon nga toog de baay.
Dara mel bu ñëwee nga nuyul ma ko rek.
Waaw, noo ko dégg.
Incha Allah.
Mais dara si kanam.
Waaw, ok, ñoo far.
Waaw, après.
Waaw.
Moom dafa dëgër bopp.
Billaahi.
Am mag day am fulla.
Waaw.
Am fayda.
Waaw.
Mag nga.
Waaw.
Ah, ba mag boo xam ne koccati si gone yi rek.
Fan yii moom fan yii yëpp maa ngi wax ak moom mais amul benn jom.
War woon tudd Babacar rek.
Moom waru woon tudd Babacar.
Waaw.
Tur bi moom dañ ko war a changé nag.
Babacar.
Tuddee ko Modou Khoule.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, Modou Khoule moom.
Wala Jogay Samb.
Waaw, Jogay Samb sax baax na ci moom sax.
Waaw, baax na, baax na.
Mag da ngay am kilifa.
Billaahi.
Waaw, mais ana soxna si nag?
Ah, ñëpp a ci jàmm.
Ñëpp ñuy jàmm.
Ñëpp a ci jàmm.
Ah rek la.
Maa ngi sa doom bi.
Ah, sa Ah.
Maa ngi ko doon laaj sax. Léegi mënu ma yow xaw ma fan yii da ngaa xawoon tawat.
Waaw, dama xaw na tawat fan yi moom. Xam nga ndigg bi moom moo may sonal fan yi yëpp.
Waaw.
Waaw, instant moom xam nga yaram bi neexut, damay jëm mag moo tax.
Noonu ci jamono boo xamante Wér amatul.
Waaw. Waaw, loolu moom dëgg la.
Wér amatul.
Xam naa ba yaa ngi ci jàmm daal.
Waaye sant Yàlla.
Waaw, namoon naa la nag.
Ah, gis nga, ah, maa raw baax sax.
Ah.
Bu la gisee nga may ma ko.
Waxal waay.
Bu la gisee nga may ma ko.
Très très bien waay.
Ah.
Ah, Babacar moom temps yi moom gëj naa ko gis de.
Waaw, kooku li ñu wax ñaan ah màggatum peegar di yooyu défaillant lañ. Babacar défaillant la.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Babacar Défaillant la, maa ko wax.
Ah, Babacar moom damay jékki-jékki moom dama koy fàtte sax. Waaw, ndongo li, waaw, baax na.
Bismillah.
Waaw.
Ah, ana ganay sax ñu may la ndox sax nga kii nga barkelu.
Waaw, gone yi moom waroon naa leen gis moom parce que gëj naa leen gis trop moom gone yi.
Waaw, Xadi. Yaay booy. Ah, kaay waay, kaay nuyu sa baay ji, kaay waay.
Si kanam nii rek baay.
Waaw, doon naa 30 minutes kay mu loolu.
Dara baay. Yàggul de. Mais après doo ko rëccu quoi.
Mais dara.
Mais nan la tuddaati sax Milka?
Milka, Milka.
Ah, Milka. Yeah, j'espère que rappeur la quoi.
Rappeur la waaw.
Waaye kon suñu mbokk la ngeen.
Suñu mbokk rappeur. Milka. Naka waa?
Kilifa Naka mu ngeen?
Cool ah.
Taw Naka action yi?
Fii nga ceene quoi. Nice na baay. Mais dara, ça fait l'occasion ma présenter sama benn bro bu baax, Alou Kana quoi.
Yi Alou Kana.
Alou, Alou, kii mooy Milka quoi.
Ah yeah, Milka, naka mu ngeen?
Eh, naka mu?
Lépp cool.
Waaw, nice nii rek gayen.
Naka tey maam?
Tey moom mi ngi nii rek gayen di dem ne.
Ak kërti kërti bi quoi.
Waaw, xam nga rek laay fi quoi, nu mu demee la rek gayen.
Non, noonu la, noonu la, c'est ça la vie quoi.
Mais gayen, yow fan nga jógee nii?
Man boy, town laa jógee nii.
Town ah?
Billaahi.
Xanaa waa town?
Waaw, ñu nga fa gain.
Di def ne.
Waaye neex neexul dara gain.
Ah.
Saa moo ma doon tegal sax saaga mu ne ma am na benn combat dina ma ko présenté quoi.
Waaw, maa nekk nii maam.
Mais naka mu nag?
Nice nii rek.
Naka action yi?
Action yaa ngi nii rek gayen.
Pare que da ngay hip hop quoi.
Waaw, nice nii rek.
Mais dara day baax bi.
Waaw.
Non, day mat, day mat. Non, xam nga Milka boy bi moom sa mbokk rappeur la quoi.
Yeah.
Wala xamu woon loolu?
Non, xaw ma ko woon.
Kii muy toj fépp ah.
Ah.
Kii mooy Alou Kana boy.
Eh, Alou Kana.
Wala boog Boy, Kaana bi.
Kii mooy Alou Kana. Yeah, kon yaa toj town bi nii quoi.
Boo déggee Kaana rek ah. Kii moo tax ñuy wax quoi.
Yow yaa toj hip hop bi nii.
Noonu la fa demee quoi.
Ah.
Ah, saa da lay ruube rek, da lay tooy nii rek.
Non, yow
Sa doom bi jigéen bi la.
Moom la, moom la.
Gëj naa ko gis de.
Mooy mbocc bi fi bàyyi woon rek.
Ah.
Léegi moom soo ko gisee is nga xàmmee.
Ah, bu wax loolu waay.
Non, kii sa baay ji.
Tarkalla waay.
Kii sa baay xàmmee woo ko. Kii de moo la tuddi. Sa baay laay.
Ah, bi ma fi gëj moom fekk tout tànk nga.
Waaw.
Waaw, gëj naa fi torop nag.
Yàgg na de.
Nga yaa am jàmm daal.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Naka dëkk bi nag?
Dëkk baa ngi Ah, nii nii.
Naka karti karti yi nag? Yéen a ngi ci. Barakallah waay. Alhamdulilah waay.
Mayal sa baay ndox mu bàyyi ko fu mu jógee daa sori nag. Naaj tàng na trop.
Dama doon génn nii sax, damay gis sama xarit.
Ah, nga doon génn nii. Waaw, may ko ndox, waaw, may ko ndox mu naan. Ah, après de. Moo ngi nii de. Instant de soo gisee. Kon ndey ji rek.
Waaw, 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 waaw.
Mu ne wëcc ca kaw moom nu mu sutee sax dafa du jaaw.
Ah, baax na.
Alhamdulilah.
Baax na waay.
Waaw, xam waaw, après soo kiiwee. Soo ñëwee soo fekk nga kii tëj buntu bi, dégg nga. Waaw, damay demaale jàkka ja.
Waaye alaaji moom sa doom ji moom tarkalla di.
Waaw, doom ji waaw.
Ah, sa doom ji moom tarkalla moom.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Ah, bu ma sañoon moom ah, moom nga toppatool ma ko de.
Toppatoo bi dem nan.
Ah, nga mu jéem a ko jox de, ma yóbbaale ko benn yoon de doom.
Ah, sëñ laay nag, sëñ laay nag, man nag am na yoo xamante ne nii. Ah, xarit jaralu ma ko de.
Ah, doom moom sa Ah, li ma gis fii moom.
benn la si man de. Ah waaw.
Ah, war na mën a nekk ñetteel de.
Ah, dégg nga rek. Kii de sama yaay laa ko tuddee.
Sa yaay waaw.
Sama yaay laa ko tuddee de.
Moo dama fonk ko torop sax.
Ah.
Pour nga jox ma ko sax.
Ah, fa laa yam daal yow nag man am na yoo xam ne man dugguma si de.
Ah, di nga ci dugg de, di nga ci dugg de.
Dugguma si nag. Dugguma si nag.
Di nga ci dugg laa.
Muy loolu quoi, town bi moom nii la mel.
Waaw, temps bi moom baay dégg jàmm baay.
Waaw, gis nga de baay.
Kon nii la mel quoi.
Nii la mel de baay.
Waaw, fii moom dafa dal jàmm de. Waaye xam naa moom baay peut-être mën naa dem 2 semaines ah ma soog a dellu baay.
Waaw, mën na nekk.
Su ne 2 semaines sax gaan fii moom gaan mooy loolu de.
Mais Milki.
Mais
Mais booy saf nañ de gain. Fii lañ dëkk.
Booy ci town bi lañ dëkk.
Booy de muy loolu baay. Booy moom.
Mën naa leen ko.
Booy doo komp sax.
Bon, surtout njool mi gain baay.
Non,
kii moom dégg jàmm de.
Am dara la de.
Kooku sama boy la.
Bàyyi li ngay teg.
Mën naa la ko coté léegi nga am nëmbo.
Bàyyi li ngay wax.
Loolu amul benn problème.
Question bourse ah dara booy bu ñu rombee rek mën nga woo kenn quoi di la soxla après nga wax ko quoi.
Waaw, loolu
Loolu sax moo gën a yomb maam.
Moo gën a yomb quoi.
Loolu moo gën a yomb.
Dara bis loolu laay def sax, loolu laay mujjee def.
Naa fi ñaar
Booy moom amuñu benn problème. Si am dara de.
Booy yaa ngi romb de.
Ça va soxna si?
Ça va bien.
Naka mu?
Ça va yow.
Yaa ngi noos.
Tuuti nii rek.
Naka tey?
Tey lii nii rek bu baax.
Mais fils booy neex ngeen ma booy.
Ah.
Nu mu demee ni booy kon ndekete village nii la mel.
Ah, gis nga nii la mel de.
Mais li ñuy wax ba ay town village town village, mais ndekete yow fii moo dàq town ngeen.
Ah, mais nit yi xamuñu lool nag. Muy lool.
Nga dëgg, mais sa tur mën naa ko am ah?
Ah, man Khady laa tudd.
Khady.
Waaw.
Quel nom booy, sa tur bi neex na ma booy.
Merci beaucoup.
Mais est-ce que mën naa am sa nom? Ah, merci beaucoup. Mais dara après nañ déggante.
Ok.
After. Waaye fils mën na de ngeen.
Dogal tegal ma booy, dogal tegal ma.
Boy, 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 maa dem boy, xoolal tenc maa. Xoolal coot. Waaye boy, boy taw laa ko jaay.
Maa ngi ñaar ah fii nii rek suñu koñ kese maa ngi.
Waaye yow bi
Nee naa la booy,
Kaa moom muy loolu.
Fi mu bàyyi
Est-ce que amul cinq sax?
Nee naa la booy, amuñu benn problème gars yi, boo bëggee dem da ngay am.
Bàyyi li ngay wax.
Non booy, muy loolu de.
Waaye man moom fii Boy, du ma demaat town de boy.
moom am dara.
Man moom bàyyi fi dal jàmm.
Non, da ngay ñibbi de booy, da ngay ñibbi de.
Waaye boy, même pas benn seconde ma am numéro boy.
Booy rek nga bañ a doon ñibbi booy, loolu du ko def de
Live bi village la de, live bi village la.
Waaye ban village, waaye ban
Booy benn baay noonu la fa demee mais dara.
Bàyyi mooy
Ah, ñu ñibbi quoi, affaire baa ngi guddi quoi booy, nañ dem.
Mais gars yi doo leen toog gars yi.
Non, bàyyil ñu dem rek.
Booy teg leen, booy toog leen ma tegal leen gars yi.
Dama la bëggoon présenter sama cool boy rek, mais garaawul quoi.
Yeah, noonu la fa demee.
Beneen yoon mooy taax quoi.
Waaw, nice na, nice na maam.
Dara maam.
Yeah, allo.
Ok.
Ok fils.
Yeah.
Noonu la fa demee.
Waaw, ma ba ci kanam nii rek.
Dal jàmm. Waaw dara boy, gën a la wax ak moom rek.
Waaw, day am ga.
Ok, day baax.
Waaw, noonu lay demee gars yi. Waaw, nice waaw, mais nice na.
Dara.
Yeah.